Sénégal Tunsu.
Salaamaaleykum sama gaay. Waaw gaay, avant seen émission Léeboon Lippoon di tàmbale, na leen di ñaan ngeen abonné su fekkee ne ko bees nga ci seen bi. Te bul fàtte ba si cloche bi, activer notification bi pour nga bañ a rater benn vidéo. Jaajëf waay.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg de. Waaw, man la Moussa, ñu gën koo xam ci Moussa Jaay Taar si. Mais gars yi, tey moom dama leen bëggoon a léebal, mais nag avant léeb bi di tàmbale, ñu ngi lay ñaan nga abonné su fekkee nag bees nga ci seen bi, nga abonné. Waaw, abonné pour nga bañ a rater benn vidéo. Waaw.
Lii benn dof la woon, daa ñëw ci kër gi, meer bi karale kër gi moom rafet ak buntu kër gi. Daf fi ñëw day fi day wu rëy. Meer bi génn ñëw ne day wi gën a rëy, xanaa génnewut ci nit. Fekk dof baa ngi dàqu làqu ci ginnaaw. Dof bi ne ko teg ci kaar, doomi jàmbur la. Lii nag moom waa ji daa ñëw. Waaw, bi mu ñëwee di yor otoom di voyagé, dam ndaw su rafet di ko yóbbaale. Ndaw si ne ko dag maa yóbbaale. Ñu dem ci gendarme yi, ñu arrangé arrangé mu të. Gendarme yi ne ndaw si léegi wan nu maanaam waa ji daal caleçon mel na la sol. Ndaw si tëm ne bu vert la sol, waaye tëm ne ko waa damaa tëmbal, waa damaa tëmbal.